Nga gunge ñu ànd ceeg Lalla. Lalla, kon lan moo gën a fës ci yéenekaay yi tey ci àllarba 15 ci weeru sulet?
Waaw, dafa mel ni nag, Pape Cheikh, coowal sport bi moom fi mu ne nii moom moo gën a fës ci yéenekaay yi. Xam naa ni coowal président fédération beeg Pape Thiaw, su amul mort dina am blessé. Alors dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy Sud Quotidien. Moom nag ñëw na ci le fait que ministre bi nga xam ne moom moo leen jiite, muy ministre des sports bi di madame Ciré Coly, daal dinay siffler la récréation, maanaam daal dakkal na lépp loo xamante ne rek kàddu la yu ñu war a yëkkati mu tukkee ci membre fédération yi, moo xam président ba ci képp koo xamante ne rek yaa ngi bokk ci kuréel gi. Jamono jii daal dina lay xamal nga daal di dakkal lépp luy sortie médiatique en attendant moom mu daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy li ko war. Beneen bi mooy ba tey ñëwaat nañ ci wàllu dette bi, ndax Sud Quotidien ñëw na ci kii di le ministre des finances di Cheikh Diba. Mu daal di ñëw ne dette record à 128,6 % du PIB. Mu mel ni nag dette bi, Pape Cheikh, yéeg na de, ah, yéeg na torop. Alors Walf Quotidien moom tamit ñëw na ci télescopage entre Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Macky Sall ba ci Karim, maanaam daal trio bi nga xamante ni jamono ji ñu ngi daje ci kuréel yu ama am solo, joxante poignée de main. Ñu ngi ko ciy gis, ndaxte ku wax Macky Sall ak Karim wax lu yàgg diggante maître Abdoulaye Wade la woon ak Macky, ba ci tey ñu gis président Macky Sall daje ki nga xamante ne moom mooy Karim Meïssa Wade. Moom nag Walf Quotidien ci loolu la ñëw, mu daal di koy tuddee obsèque de l'ancien émir du Qatar. Ñu ñëw ci Enquête. Enquête ba tey ci diggante ñaar ñooñu la taxawee ba tey, waaye moom peut-être particularité bi mu indi mooy ñëw na ci wàllu architecture, xaw a jëmmal benn soxna soo xamante ni mi ngi ciy def lu ama am solo, ndaxte wàllu architecture.
Benn mot si retrouvailles yi, gis nañ benn Macky Sall boo xamante ni ok, dina dem gisi président Diomaye Faye pour son soutien ak Nations Unies. Gis nañ ko tamit ca Doha ba mu fa taseek Karim Wade. Gise nañ ban jàngat nga si mën def?
Waaw, c'est une bonne chose parce que ñetti nit ñoo xam ne nekkoon nañ au cœur de l'État, au sommet, ci vraiment fi ñuy jëlee décision yu mag yi, bu ñu tasee toujours ak am ay plage des moments yoo xam war nañ mën di discuter, mën na am njëriñ pour Sénégal. Pas seulement comme ni ko ñenn ñiy waxee, peut-être pour comploter ak yooyu, mais seen waxtaan mën na jur njëriñ ci Sénégal, partage d'expérience mën na jur njëriñ ci Sénégal. Parce que xam nga, d'ailleurs ñun loolu et dinañ ko proposer bu fekkee dañuy waxtaanaat ci tëgg texte yi. Gis nga, les anciens présidents du Sénégal là, nañ def comme ni France def, parce que boo nekkee ancien président France rek, membre de droit nga Conseil constitutionnel. Yaa xam di nga ñëw ou pas, mais droit bi acquérir nga ko te dañoo war di ñëw. Loolu bu ñu ko amoon, jàpp nañ ne mën na gën a enrichir décision Conseil constitutionnel yi. Dana tax à des moments critiques de la nation ñu war a rendre yenn décision yu am solo yi, ñoom ñu ñëw toog, seen xalaat, seen xam-xam, seen expérience def fay am solo.
Am na solo.
Alors ñu ñëwaat ci Les Échos, Pape Cheikh. Mu mel ni li nga doon artu démb, lu coowal wàllu boddi wante xeet, ñëw na si, muy jëm ci polémique sur les ressortissants guinéens. Tahirou Sarr réplique et contre-attaque, moom noonu la ko tuddee. Maanaam daal ñi nga xamante ne ñooy faral di nekk ci TikTok bi di wax ci ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokku guinéens yi. Tahirou mi ngi xam leen ni yebalul kenn, yónniwul kenn tamit, loolu santu leen ko. Mu mel ni nag am na ñuy xaw a mbubawoo kuréel gi nga xamante ni moom la woote ci réew mi, di ci attaqué ay Guinéens yoo xam ne ñu ngi leen di wax ni dinañ leen fekk seen boutique yeeg yooyu. Daanaka tey sax la ñu joxe woon ultimatum, ba tax na am na ci ñenn ci Sénégalais yu génn artu leen, xamal leen ne sax boo leen ñëwee di leen songu, fi ngeen ñuy fekk. Mu nekk nag ay Nee na santu leen ko, laalewu ci, taqewu ci, te bu ko ci kenn.
mbir. Daal nee na laalewu si dara. Quand même, c'est heureux de l'entendre dire ça.
Oui, c'est heureux de l'entendre dire ça, mais lui aussi, son discours n'est pas un discours conforme en tout cas à ñun fi ñu jëm, fi yenn cadre africain yi di tracé ne mooy yoon bi. Pape Cheikh, gis nga, buñ fi bëggee nekk di xool kii fan la cosaanoo, ku jóge fële, dañuy yàq suñu réew yi inutilement. Parce que Gis nga.
Frontière yi rek doy na quoi.
Frontières yi, même frontières yi ñu am nii, tubaab yi ñoo ñu ko andi. Ñoo xëy benn jour tase, du Afrique sax lañ tase, Europe lañ tase, Berlin, teg carte Afrique bi ci table, tracé kii fii ngay jaar. Loolu mooy frontières yi ñu am. Mu diviser sax dans certaines zones ay familles, ay peuples yoo xam ne benn lañ, mu diviser leen. Ñun li ñu soxla te di ko liggéey pour mën a jëm vers l'unité africaine, vers un état fédéral africain, wax dëgg Yàlla mënuñ ko liggéey ci naan di yow dëkkoo fii, kii fii la dëkk, kii kañ la fi ñëw. Yooyu nañ ko bàyyi, parce que tubaab yi dañ ñu ciy ree, fay gën a aggraver sax ñoom boddi konte bi ñuy def ak di ñu gën a tere ak di ñu ostraciser ñu ñëw suñu réew yi.
Yàlla na fi yam. Ok Lalla.
En tout cas, xam naa ni Ministre de l'Intérieur war na ci jël ay mesures.
La suite.
Alors ñu dem ci L'Observateur. L'Observateur nag ñëw na ci Sénélec. Mu jëm ci l'erreur d'État qui a failli plonger le pays dans le noir, noonu la ko tuddee. Mu jëm ci wàllu revirement sur le paiement de la PRAP. Ñëwaat na aussi ci candidat yi nga xamante ne ñoom ñooy jongante ci wàllu BFEM. Mu mel ni nag am na ci 18 candidat yoo xam ne teg nañ leen loxo, ñu doon tricher via WhatsApp. Jamono ji ñoom ñëpp placé nañ leen en position garde à vue. Mu nekk loo xam ne nag xaw na jaaxal enseignants yi. À chaque fois bu ñu demee ci examen, ñu ciy teg ay loxo ay xale yoo xamante ni daal dañuy nekk di tricher pour mën a génn ci épreuve yi. Alors ñu ñëw ci La Tribune. La Tribune nag daal dinay ñëw ci Gëm sa bopp, mu ngi exiger à ce que ñu publier li nga xamante ne moom mooy statistique de la dette couvrant la période de 2024 2026. Mu mel ni nag bu 2019 2024 bi moom génn na, moo tax mu toll ci 126 virgule et quelques pour cent. Léegi nag ñu xaar peut-être 2024 2026 lan la statistique bi di génnee. Waaye Tribune aussi ñëw na ci kii nga xam ne moom la ñu fal, muy Ousmane Diagne, nekk président Conseil constitutionnel. Kii di Moundiaye Cissé yëkkati ci ay kàddu di rafetlu bu baax a baax fal gi ñu ko fal ci poste boobu. Jàpp na ni dina indi solution. Vox Populi nag moom ñëw na ci ki nga xamante ne moom mooy maire Ndakaaru di Abass Fall. Mu ne la capitale accélère sa métamorphose pour accueillir le monde. Mu mel ni JOJ yi moom, mairie bu Dakar mi ngi ci teg ay jéego yu am am solo ngir ñu mën ko waaj bu baax a baax. Waaye moom tamit Vox Populi ñëw na ci ministre des Sports, waaye aussi kii di Doura Baldé nga xam ne jël na fonction ni ki démb fële ca LONASE. Yëkkati na ay kàddu yoo xam ne daal nee na nañu boole xol yi, ànd liggéey Sénégal, loolu la réew mi soxla. Alors L'As nag daal dinay tuddee diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Macky Sall ak Karim le triangle des Bermudes de la politique sénégalaise, noonu la ko tuddee. Triangle Bermude nag moom, ci dégg-dégg daal xaw na nekk triangle bu doy waar. Mu ne rencontre à Doha de Diomaye, Karim ak Macky Sall. Ñu ñëw ci Source A. Source A nag daal dinay moom tamit taxaw na ci rencontre bi nga xam ne ex détenu yi fas yéene nañ ko def ginnaaw ba ñu annoncé ni njiitu réew mi fi nekkoon daf fi ñëwaat. Ñoom tamit dinañu amal am marche pacifique ci vendredi bi pour wax ne détenu politique yi nga xamante ne Macky tegoon na leen loxo ak ñi jotoon a ñàkk seen bakkan, dinañ ko fësal, naqarlu ko bu baax a baax. Direct News aussi taxaw na ci ki nga xamante ne moom mooy le feu Ousmane Tanor Dieng. Mu ne 7 ans déjà kii di Tanor, ñu koy fàttaliku, mu nekkoon figure politique emblématique bu fi nekkoon ci parti bi nga xamante ne moom mooy PS. Ñu ngi ñaan Yàlla yërëm ko, yeesal njéggal ci kawam. Yoor Yoor ñëwaat na ci ba tey: entre mémoire et calcul politique, Macky Sall au palais, l'offense de trop à la mémoire des martyrs. Moom nag noonu la ko tuddee. Jàpp na ni daal lii dafa daal di trahir mémoire martyrs yi, moom président de la République, le fait que mu dalalaat président Macky Sall fii ci biir réew mi. Le Soleil moom ñëw na ci li nga xamante ne moom lañ tuddee exposition Maroc Sénégal, une histoire partagée, un destin commun. Maanaam daal diggante Sénégal ak Maroc, mu mel ni ñu ngi xoolaat nu ñu ko ñoŋalaatee bu baax a baax. Loolu la Le Soleil ñëwaat ba tey ci tukkee njiitu réew mi nga xam ne jamono ji ma nga foofu ca Qatar, ca dëkku Émirat. Ñu ñëw nag jeexalee ko ak Record. Journal bi di Record nag moom ñëw na ci wàllu tàggat yaram, mu daal di ñëw ci résultat bi nga xamante ne am nañ ko démb ci France, lajj gi mu lajj ci kaw Espagne.
Donc mun nañu wax ne Espagne dem na final, ñuy xaar nag kan lay am ci diggante Angleterre ak Argentine.
Waaw, Angleterre Argentine, kan moo ci fekki Espagne foofu la ca final bi? J'espère que anglais yi lay doon. Et puis anglais yi fi mu nekk nii moom, comme France écarté nañ ko, xëy na am nañ chance ren pour jël Coupe du monde. Donte ne Espagne moom beneen affaire la démb. Jox na leçon football.
Dafa mel ni moom dafa joom.
Démb moom jox na leçon football ak leçon tactique.